Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci groupe WhatsApp bi ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen YouTube bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, tey ñaan Yàlla mu nangu ko te boole ñu ko. Ci xew-xewi bitim réew tam gën cee fes diggante Russie ak Ukraine. Gannaaw loolu mooy actualité bi, moo tax toujours moom la ñuy jiital, li gën a bari ci waxtaan wi itam foofu lañ koy jëmee. Ànd ak nag ñuy ñaan Yàlla mu def jàmm ci sunum réew di Sénégal, rawatina Casamance, ndax Casamance njariñ la ci Sénégal, ndax Yàlla def mu nekk suuf su naat su nangu, waaye itam góom la ci Sénégal ngir la fay am ne ab jàppante te ña koy def ñépp génnuñ ay doomi Sénégal. Kon Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, fu mu def jàmm it foofa am jàmm, Yàlla na def jàmm ci sunu réew, def ko ci Casamance. Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm it ci diggante ñaari réew yi nga xam ne ñetti fan jàpp ñeent ngi nii yoo xam ne ñu ngi jàppante, muy diggante Russie ak Ukraine. Ndax xam ngeen ne àdduna bi Yàlla def lu ëpp ci réew yi fi dund dañoo néew doole. Réew yu néew ñoo mënal seen bopp, sukkandiku ci seen bopp, nga xam ne ci ab dund, ci kaaraange, ci xam-xam, ci koom-koom, ajuñ seen dara ci menn réew. Loolu réew yi ko fi man dañ leen di wàññi. Waaye lu ëpp ci réew yi àdduna bi daanaka dañuy lijjanti ba amuk njëg, yónnee bitim réew ñu jaay leen, sëfal leen ci avion wala bateau, yónnee la ñu door a mën a lekk. Naka noonu bu dee courant noonu lay demee, ñu door a mën a niitu. Seen lépp dañ leen cee yor. Kon nag su fekkee ne menn réew ci réew yi gën a mag ci àdduna bi, nga xam ne bari na lool luy bàyyikoo ci moom lu yeneen réew di jariñoo, kooka bu nekkee ci jàppante loolu gënul ci àdduna bi. Ndax buñ fàtte ne Russie bokk na ci réew yi nga xam ne pétrole am moom lañ gën di jëfandikoo ci àdduna bi. Bu dee gaz moom dañ ko jëlale Europe gépp, daanaka moo leen yor ci gaz. Bu dee wàllu bele, bokk na ci réew yi ëpp luñ koy bay, bokk ci réew yi ëpp luñ koy jaay, mu dem bitim réew, ay réew di ko jëfandikoo waat. Bu dee ci wàllu ngànnaay, moo jël deuxième place bi ci réew yi dàq jaay ay ngànnaay. Bari na réew yoo xam ne Russie lañ taamu di jëndeek moom ngànnaay ngir di ko dëgërale seen kaaraange. Kon réew la moo xam ne seeni njariñ dafa yemul ci ñoom, ci pétrole, ci gaz, ci bele, ci ay ngànnaay, ñëpp dañ leen di soxla. Kon moomu réew su fekkee dafa dugg ci ab jàppante, te jàppante moom ñaare saa bu amee boo toogee gën jaa bari semaine da nga dégg ñoo la pétrole bi wala gaz bi wala bele bi wala nangam yokk na. Ndax li koy waral mooy xeex moom fu mu amee loo am am doole du ñàkk lum la wàññi. Te boo génnee ci guerre dana am loo yàqule loo bëgg a defaraat, dana am loo manqué loo bëgg a mottaliwaat. Loolu lépp day tax lu ëpp ci la nga daan jaay da ngay augmenter prix ya. Su ko defee ña ko daan jënde 10 nga yóbbu leen ba 15 wala 20 ngir mën a taxawaat financièrement, door a mën a jëflante ak ñoom te na nga daan jëflante ak ñoom bu njëkk. Te su boobaa loola yow sa njariñ lay doon, waaye ngaañ lay doon ci ñoom. Donte doo ko ci jublu, mënoo ko ñàkk a def ndax da ngaa génn ci ay jafe-jafe. Kon guerre moom daanaka ko xam conséquences yi muy indi ci àdduna bi, foo koy dégg fu nekk doo man dudul di ñaan Yàlla rek mu jaax tàkk, ndax amul benn njariñ, amul njariñ ci ki néew doole, amul njariñ ci ki am doole. Bu dee nag ci diggante Russie ak Ukraine ba tey ci jàppante bi, li waral Ukraine gën a sonn ci guerre bi mooy Russie dafa boole plan offensif ak défensif. Ñoom dañuy song boole koog di défendre. Xam ngeen ne guerre daa bokk ci li tax ki ko sumb man ko gañe. Ñaari mbir la. Bu njëkk bi mooy ki ngay jàkkaarlool nga ëpp ko ay jumtuwaay ci wàllu xeex. Beneen bi ci topp it nga ëpp ko doole ci mën a défendre sa bopp ak mën ko attaquer. Te loolu Russie moo ci ëpp doole fuuf Ukraine. Waaye lañ waxoon keroog moo ci amaat, maanaam xeex bi ca dëgg-dëgg nekkul ci diggante Ukraine ak Russie.
Bu doon Ukraine kese ak Russie, ñu bàyyi leen, kenn dugg ci ay ngànnaay, kenn dugg ci ay financement, ñoom ñaar kese, une heure de temps Russie mën naa lijjanti Ukraine, ndax dañoo jegantewut sax ci ay doole. Waaye li wane ne xeex bi xeexu waa OTAN la mooy njëkk muy sóobu ci guerre bi, doon nañ ko jox ay financement ngir mu jënd ci ngànnaay. Diggante démb jàpp tey, gis ngeen réewi Europe yi luy toll ci 450 million ci euro génne nañ ko mu aju ci matériel de guerre yi nga xam ne moom la ñuy toxal di ko yóbbul Ukraine. Ñii ñu ngi koy jàppale ci ay missile, ñii di ko jàppale ci ay anti missile. Kon day mel ne jëmmi Ukraine moom moo porté xeex bi, waaye ci dëgg-dëgg xeexul, waaye Europe ci boppam ñooy xeex, ndax seeni soldaar xeexuñu, waaye seeni jumtuwaay la ñuy xeexe, ndax kiy xeex seen partenaire la, donte du seen allié, ndax bokkul ci OTAN. Mu nekk xeex boo xam ne nag ñeenti wàll yi ko séq yépp, kenn ku nekk sa intérêt képp moo la tax a dugg ci xeex bi. Ndax bu dee Russie bëgg a ñàkk kaaraangeem ak bañ ay noonam jege ko moo ko tax a dugg ci xeex bi. Bu dee Ukraine, li ko tax a sóobu ci xeex bi mooy mën a am possibilité wu dugg ci biir OTAN. Bu dee réewi Europe yi, li leen tax a dugg ci xeex bi mooy ñoom dañoo jàpp ne Russie seen noon la, moo tax lépp luy nasaxal kaaraangeem ci la ñuy xëy di ci gont. Buñ ko mënoon a song directement dañ koy def, waaye ñoom ñëpp buñ booloo woon mënaluñ dara Russie. Kon song ko militairement du solution ci ñoom, waaye képp ku leen ko songal ñu jël. Loola waral bi Ukraine nangoo engagé wu ci mbiri Russie, ñu nekk ci gannaawam di ko jox ay ngànnaay ak i financement ngir bëgg mu réussir ak tàqalikoom ak Russie. Bu dee ñeenteelu wàll gi mooy Amérique, nga xam ne moo jiite réewi Europe yépp di OTAN. Amérique moom amul benn intérêt ci xeex bi, ndax bu dee ay base militaire am na ko ba mu doy ci Europe gi yépp, ay baasam mang fa, am na ko Afrique, am ko Asie, am ko fépp ci àdduna bi. Bu dee ci wàllu économie am na ko ba mu doy. Kon xeex bi réewi Europe yi ñoom ñoo ci am intérêt, ñoom ña nga xam ne ñoom ak Russie ñoo bokk benn continent bi. Waaye Amérique moom bokkut ak sax moom continent. Waaye nag gannaaw ay alliés ñoo am intérêt ci mbir mi, moo tax moom mënu cee ñàkk a dugg. Nam ciy duggee nag du nekk voie militaire. Joe Biden waxoon na ko, ne woon na Amérique du mas a yónni ay soldaaram ñu dem foofa di xeex ci biir Ukraine ci seen déclaration yu mujj yi. Waaye nag danañ taxawu Ukraine. Taxawu gi mooy ay financement wala ay sanction jëme ci Russie, rawatina sanction yi nga xam ne jël nañ ko démb muy génne Russie ci système bancaire bi ñuy wax SWIFT. Mu nekk sanction boo xam ne ñoom réewi Europe yi ak seen njiit di Amérique dañ cee topp seen bëgg-bëgg rek, waaye décision la boo xam ne baaxul ci àdduna bi. Conséquences yim nar a jur réewi àdduna bi yépp a koy nar a yëgaat. Ndax système bancaire boobu, ngir ñu xam solo sim am, dañ ciy taxaw tuuti ci leeral. Ndax SWIFT dafa nekk kuréel goo xam ne ñu ngi ko sos ci atum 1973, mu tàmbalee dox ci atum 1977, sees ba ma nga Belgique. Luy toll ci 10,000 banque ak benn ak 507 ci àdduna bi bokk nañ ci googu kuréel. Kon du kuréel gu ndaw ci wàllu finance. Bis bu set luy toll ci 42 million ci ay lettre dana jaar ci système bancaire bi ñuy wax SWIFT. Luy toll ci 42 million bis bu set ci ay doomu aadama danañ ko jëfandikoo système bancaire boobu ci àdduna bi yépp. Ndax dafa nekk système boo xam ne day yombal yónnee xaalis ak jot xaalis ci anam ngëm gën a yombe ak anam yëm ëpp sécurité ak li nga yónnee nu mën a toll. Mu nekk kuréel goo xam ne Réew yu mag yi ak réew yu ndaw yi amul ko ci mën a ñàkk, ndax say société ngir ñu mën a am doole di man di jot xaalis fu ne ci àdduna bi, man di yónnee xaalis, il faut da ngay adhéré wu ci système boobu. Bokk na ci liy wane solos kuréel googu, après attentat 11 septembre yi, xam ngeen ne George Bush dafa waxoon ne kuréel yi nga xam ne dañu yor ay ngànnaay di def wàllu terrorisme, moom dafa gisoon ne ñoom dañuy jot ay financement, te financement yooyu lu ëpp ci fi muy jaar mooy organisation yu mag yi. Léegi mu bëggoon a teg nag système boo xam ne dañuy contrôler waat bu baax mboolem xaalis yi nga xam ne dañuy jóge ci réew wala dem ci yeneen réew, ñuy xam xaalis yooyu ñi ko joxe ñan la, ñan lañ koy jox, lu ko tax a jóg, ñaari wàll yi séq jokkalante xaalis bi yan relation lañ am. Te mu gisoon ne loolu pour mu man ko il faut day contrôler système bancaire bi ñuy wax SWIFT. Loolu waral Amérique mooy réew mi njëkk ci àdduna bi ci réew mi dàq jëfandikoo système bancaire bi ñu tege ay sanctions Russie. Ki jël deuxième place bi ci ñuy jëfandikoo système bi mooy Russie, ci wàllu li muy jaay ci gaz bi, ci pétrole bi, ci blé bi, ci ngànnaay yi, lépp daanaka système boobu la ëpp lu mu koy jëfandikoo. Loola waral bi xeex bi amee digganteem ak Ukraine, lenn ci réewi Europe yi taxaw wax ne nañ génn Russie ci système boobu, ndax loolu moom mooy ngànnaay li gën a dëgër pour daane économie am ci nam gën a gaawe. Allemagne njëlbeenoo woon na ak bañ, gannaaw bi la nangu. Italie itam àndutoon ci loolu ak yeneeni réew, ndax xam nañ ne loolu su amee ngaañ la loo xam ne du yam ci Russie waaye day wàll si ba ci ñoom. Ñaari réew yi nga xam ne nag ñoo gënoon doon dooleel daan boobu ngir bëgg ñu teg ko ci kaw Russie mooy France ak Australie. Waaye daan boobu ñu bari jàpp nañ ne mën naa bañ a am jeexit ci Russie, ndax buñ fàtte ne ci atum 2014 révolution bi ba mu amee ca Ukraine, bi nga xamee ne ni Vladimir Poutine jël na sëpp jasiratul xir mu daat koy boole ci Russie, réewi Europe yi dañoo njëkkoon a def benn proposition boo xam ne dañoo waxoon ne dañoo bëgg ñu génne Russie ci système bancaire bii di SWIFT. Bi loolu amee nag ñu baree bari ci ñoom anduñ ci loolu, dañoo gis ne yooyu daan jëru ko te buñ ko tegee du yam ci moom, ñu daat koy bàyyiwaat. Léegi bañ ko bàyyiwaatee nag Vladimir Poutine moom kon teggee na ci xam ne kon gaa yi ba lëggatee moom su defatee dara lu mel ne lii mu séq ak Ukraine, su boobaa kon dan mën nañ ko teg daan bii. Loola waral ci atum 2014 ci la Vladimir Poutine daal di sos genn kuréel ngoo xam ne day yëngu ci wàllu finance, tudde ko SPFS. Mu nekk kuréel goo xam ne lañ ca jublu mooy mën a remplacer système bancaire bi ñuy wax SWIFT, nga xam ne lu bari ca lañ ca daan jaarale danañ ko mën a jëfandikoo ci kuréel googu ñu moomal seen bopp. Nga xam ne googu ñu ngi ko tàmbalee doxal ci atum 2017 mu ànd ceeg Siin. Kon loolu dafay firndeel ne daan yi buñ ko tegee mën naa bañ a am ca dëgg-dëgg njeexit liñ jàpp ne dana ko am ci moom, te même bu koy am ci moom it du doon luy gaaw. Te ñoom ñi ko teg sax wax nañ ko, nee nañ doonut luy gaaw a am jeexit ci moom, ndax Russie dafa yàgg a waajal xeex bi. Koo xam ne ci wàllu finance ba nga jàppee ne ëllëg boo suuboo ci xeex mën nañ laa sanctionné ci wàllu finance, jaral na la créer kuréel goo xam ne da nga koo dooleel ci finance. Kon day mel ne moom lii ñu ko teg séentu woon na ne dana am. Te keroog ba muy déclarer guerre Ukraine waxoon na ko, nee na lépp loo xam ne mi ngi suñ kanam pare nañ koo dékku, waaye Ukraine moom du nekk mukk base pour OTAN. Daan yu diis yi ñu teg ci kaw Russie nag li tax jëru ko woon dafa am ay conséquences yu bare bare yu mën a indi, benn ci réew yi àdduna bi ndax njariñ ya fa daan jóge, waaye ñaareel ba it mën naa indi ak fippu, ndax bu ñu fàtte ne deuxième guerre mondiale bi lu mel ne lii ñu teg ci kaw Russie moo ko indi woon. Xam ngeen ne Allemagne biñ génnee ci première guerre mondiale bi bañ defee ab jataay atte dañ koo féetale toor bépp Nangu yenn ci ay suufam yoo xam ne moo ko yilifoon ak fu mu amoon ay baas. Wax leen ne leen yéen a te àdduna bi am jàmm, da ngeen di jëfandikoo ngànnaay ngir samp seeni xalaat, daal leen di ber. Allemagne bañ leen defee loolu, dañoo dem toog ne cell, mel ne dañoo gërëm loolu gaa yi àtte ci seen kaw, te fekk booba ànduñ ci, waaye nag doole moo koy dindi te amaguñ doole. Ñu dem tëju di liggéey. Adduna bi ne tekk, ñëpp jàpp ne dañoo gërëm loolu lañ leen teg. Amuñ lu dul xëy xëy Hitler daal di déclarer guerre, fekk lu ko jiitu tëju woon na di liggéey ay ngànnaay, ngànnaay yoo xam ne yenn yi 100 kilomètre la doon daw ci booba jamono, ak ngànnaay yoo xam ne 200 kilomètre la doon daw, comme missile balistique bi nga xam ne moo ko njëkk a defar, njëkk koo essayé ci atum 1938. Nga xam ne kon ci teg guñ leen tegoon ay daan moo mujj ñu daal di fippuwaat, wutaat doole, dikk daal di taalaat deuxième guerre mondiale bi, ngir lan? Delloosiwaat seen taxawaay ci àdduna bi. Kon bu ñëwaatee ba tey ñu jël daan yu diise nii, mooy jël ay ngànnaay ya gën a diis jox Ukraine, jox ko ay financement, yemuñ ca waaye tëj seeni jaww lu ëpp ci réewi Europe yi, ngir ne Russie benn avion dootu fa traversé. Jumtuwaayu jokko yi sax ñu tàmbali ko dagg ci ñoom, moo xam YouTube la, moo xam Facebook la, génn leen ci système bancaire bii di SWIFT ak yeneen i daan yoo xam ne ñi ngi ci te noppeeguñ. Loolu ku ne xam na ne du yoon wu gën. Yoon wi gënoon mooy toog waxtaan, régler mbir mi ci jàmm, jàmmoo, teg ngànnaay yi te teg sanction yi ne ànd dund ci jàmm. Loolu mooy li ëpp solo, ndax ci la jàmmi Russie nekk, ci la jàmmi Ukraine nekk, ci la jàmmi réew yi àdduna bi yi nga xam ne dañoo néew doole, seen jàmm ca loolee la nekk. Rawatina ñoom waa Europe googu, am na ci daan yoo xam ne sax ñoom duñ ci mucc. Sanction bi ñu teg Russie, conséquences yi du leen génn, ndax gaasam boobu ñoo ko daan jënd, pétrole am bi ñoo ko daan jënd, belem bi ñoo ko daan jënd. Ci wàllu produit alimentaire, Russie bokk na ci réew yi leen dàqoon a jaay loolu. Bu dee ci wàllu ay ngànnaay dañ ko jëlale, te loolu lépp tey du ko mën a tey jaay, ndax ay société am duñ mën a tey jot alal mu jaar ci système bancaire boobu di SWIFT, duñ ci mën a tey yónnee alal. Donte ñoom waajal nañ seen bopp ci loolu, waaye daal toogoon waxtaan ba lijjanti lépp ci jàmm, bañ cee dugal ay daan ak ay ngànnaay ak yooyu moo doon gën, ndax mooy jàmmi ñëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yàlla na Yàlla boole ñu defal jàmm.